Gannaaw ba noonu nag, ñu dem ci li nga xam ne nag mooy bala ñoo ñëw ci Macky Sall, mbiri football bi, gaynde yi, Ablaye Fall mi ñu fal yëkkati na ay kàddu démb. Kàddu yi mu yëkkati nag, ñu njëkkee ko ak Alaaji Modou, li nga xam ne moo jëm ci wàllu fédération bi, ndax dina jël seen responsabilité wala ñu déglu si lëf dellu si waat.
Parce que y a des problèmes au sein de la tanière. Xam nga, man je reçois les cadres, damay toog ak ñoom di waxtaan. Je sais que y a des situations yoo xamee ni dugg na ci. Et dafa am impact sur le fonctionnement de la tanière. Parce que am na ñoo xamee ni commencé woon nañ di am maîtrise sur l'entraîneur à un certain moment. Parce que am na ñoo xamee ni peut-être da ngay gis ne ñemewuñ leen génne. Am na ñoo xamee ni peut-être ñemewuñ leen dugal. Am na ñoo xamee ni aussi peut-être ñemewuñ leen convoqué. Am na aussi ñoo xamee ni peut-être convoqué nañ leen ba si ak ñu lâché leen. Donc am na sur le plan technique yu xew à l'intérieur. Donc su fekkee ni gis nga rek, di nga gis ñu soutenir, mais di nga gis ñu wax leneen. Et ça permet juste d'avoir une idée sur ce qui se passe. Donc joueurs yi, non, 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 pour le moment, xam nga, man damay jaar toujours par le responsable, damay bàyyi ba tey. Man toujours je passe par le capitaine. Moi je suis très administratif. Jamais bu dul situation exceptionnelle bu am, xew-xew wala dara, man lu may def yëpp je passe par le capitaine. Voilà, loolu lay def léegi. Mais sur les superviseurs, c'est une excellente question. Même le DTN dans son rapport mu ngi insister pour ñu koy impliquer. Le DTN n'a pas été impliqué dans cette Coupe du monde. Dama lay wax rek, le DTN dans son rapport, j'ai son rapport. Et donc bu DTN impliqué wul ak superviseur, waaw, parce que moi j'ai son rapport. Man lu may wax c'est factuel. Démb il était en COMEX. Voilà. Et loolu yëpp aussi ay situation moo ko def, parce que à un certain moment on a fait croire au coach que bu nanguwul dem, DTN moo koy remplacer. On a créé des situations comme ça. Donc am na, nee naa la, suñu diggante ak Pape dafa am lu ci dugg loo xamee peut-être moo indi loolu. Beneen bi aussi sur la responsabilité, vous savez, fii nous sommes responsables en dernier ressort. Lépp ci am football bi, lépp lu am ci football bi, c'est le président qui est responsable. Mais man je ne fuis jamais mes responsabilités. Responsabilité du am ngay daw wala di démissionner. Il faut faire face, parce que tey dafa am loo xamee ni su amee, les conséquences risquent d'être ingérables pour le football sénégalais tey.
Voilà, mi ngi noonu ni ñu koy waxteeti. Kooku mooy Ablaye Fall. Bu ngeen fàttali ko, 3, 4 weer ci ginnaaw, mokk Umar bun Xataab Gueye nee woon ŋàjj ci plateau bi. Kon pour Ablaye Fall, ñu bëri ñu ko gën a miinee ci Assane Mesere, ci défendre koo ko doon défendre ak ci nu ko bëggoon a fale yu bëree bëri daal. Ñu bari ci lañ di wax ne Assane lu mu jotee ak Omar. Ablaye Fall nag démb kàddu yi la ñu wax, mel na daal nee na responsabilité bi fédération bi dina ko jël. Am naat lu mu jël yàq ko Pape Thiaw, dafa mel ni lépp nee nañu Pape Thiaw la. Li xew.
Macha Allah, sang bu xam nga Ablaye Fall moom, wax dëgg Yàlla, si lim ñu expliqué, Sénégal dañ ko war a delloo njukkal.
Dañ koy war a delloo.
Waaw.
Ca bisimilah.
Ndax wax na depuis xawma ñaata at mi ngi liggéeyal Sénégal, moom Sénégal la mas a liggéeyal.
Moom Ablaye.
Waaw. Donte waxutoon, waxut fi mu doon liggéeyal Sénégal, mais trésor la nekkoon.
Trésor public.
Waaw, trésor public la nekkoon di fay nit ñi. Suñu Borom ubbil ko fa ay bunti xéewal, mu doon milliardaire.
Suñu Borom ak ubbil.
Waaw.
Bunt yi.
Waaw, trésor fa la nekkoon di liggéey.
Suñu Borom nu ko ubbilee?
Suñu Borom ubbil ko fa bunti xéewal, mu doon fa milliardaire. Léegi nag bi mu fa doonee milliardaire, son yi bu di fa liggéey.
Yaa yem ci football bi rek.
Waaw, loolu li ma ko wax rek. Non, non, waaw.
Moom wax mu nekk milliardaire.
Looloo gën de.
De dañu moom foofu la doon liggéeyee.
Waaw.
Mais ba mu fa jógee, ñëpp xam nañ ni moom football bu am day jël fameem.
Déet, waxuma lu yëpp.
Waaw, moom la si la ne milliardaire ak man lool bi.
Déedéet, Assane.
De defa naa dama la wax rek, man kay bu ma waxee da nga comprendre.
Déedéet, Waa léegi yow yow
Yemal ci football.
Si football bi laa yem. Nee na football bu am.
Waaw, bi léegi yow suñu Borom ubbil ko
Loolu la rek si la nekk dañu football bu am day jël fameem dem, te bu jëlee fameem dem moo leen di yor fañ nekk. Dërëmu maam yii ñuy jox quota yi sax du ko jël. Alalu boppam, waaye alalu boppam lay jël.
Ah, xaalisam. Waaw, mais xëy na teraanga la.
Avion boppam lay jël, maam lépp moo koy fayal boppam.
Mais nag dafa am ay privilèges.
Kooku nag suñu baax nee na loolu privilège, nee na bëgg loolu. Nee na moom suñu Borom ubbil na ko.
Loolu nga jàpp tax milliardaire la.
Waaw, suñu Borom ko ubbil loolu. Moom nee na même ñi mbokkam yi ñu wax ne dina yóbbu si camp bi, foo lañ nekkoon, mu wax leen toog leen, jël yeneen mbokk yi ñu dem fa lañ tabaskee. Maam dara li Sénégal jëlu ko, maam suñu Borom da koo dimbali, jox ko alal mu am ko.
Suñu Borom ko dimbali.
Waaw, suñu Borom ko ubbil, xam nga ubbeeku day am, dafa ubbeeku. Macha Allah, yal na Yàlla dimbali ko. Léegi nag moom mu doon milliardaire ba pare jël ay milliards am.
Assane, Bàyyil milliards yi.
Ah, jël ay milliards am financé ko si kiyam. Moo tax buñ naan day jël ay mbokkam di yóbbu ñuy seetaani mag si loolu, leen wax ni leen sama alali bopp la, du xaalisu Sénégal laa jël.
Ah, laalul xaalis.
Waaw, xaalisu Sénégal la jël di yóbbu ay mbokkam ñuy seetaan.
Alal ji ko Suñu Borom ubbil.
Waaw kay.
Ci la yóbbu ay mbokkam.
Si lay jël di yóbbu ay mbokkam, di leen jël ay hôtel, di leen nangam, bu ñu yaakaar ne alalu Sénégal la. Léegi nag loolu su amee, wax dëgg Yàlla, te mënoon a jël si alalu Sénégal defu ko, dañ koy sant gërëm ko. Léegi nag lii nga xamante ni mooy Pape Thiaw bi, ministre sport, man laa jàpp ne moo waroon di jël entraîneur, moo waroon di dàq entraîneur.
Ministre sport.
Waaw.
Te man li ma bu ma juumut, Pape Thiaw mi bi mu fi nekkee, Khady Diène mii moo ne ko woon da koy yokkal ba nangam. Su ma juumut. Léegi kon lan moo tax ñu ñëw ministre sport bee waxut, ñii di ko dàq, fédération bi di ko dàq? Loolu lu ñu war a teg ci table ji laaj ko ba xam la, ndax bu nekkee fédération moom mooy xool entraîneur jël, mooy dàq entraîneur, kon entraîneur amul njariñ. Kon mën nañu bàyyi fédération bi ñoom ñu calculer, ndax fédération bi boobaa dinaan sama booy bi day fubal, sama doom bàjjen bi day fubal, sama rakk ji day fubal, boo bañee ñu dàq la. Kon ministre sport bi moo war a daan wala ñu laaj Sénégalais yi, contacter leen, bu Sénégalais yi d'accord ñu jël Assane Mesere def ko entraîneur, bu Sénégalais yi kaasee ñu dàq Assane Mesere indi keneen. Mais nag jël fédération bi ni ko tànnal entraîneur mu tànn, bu fekkee ne nee na leen fay leen ma, fay leen ma, ñu ne ko da ngaa tiit dañ lay dàq. Ba pare jamono yooyu yaa ngi jël ay milliards di finance ci àll bu ñu waxee nga ni samay milliards la. Wax dëgg Yàlla, Pape Thiaw wàccoo na ak ñoom, lam signé woon ak ñoom def na ko. Qualifié coupe d'Afrique, mu qualifié indil leen coupe d'Afrique bi, te loolu sax bokk sa woon indi coupe d'Afrique bi, indi na ko. Coupe du monde bi fañ ko waxoon mu yam fa, àgg na fa. Léegi lu des nañ ko jox xaalisam, continuer ak moom liggéey. Moo gën ñu fi indi ab tubaab di ko fay te du yóbbu fenn.
Nee na fanweeri million nee na 30 million lañ ko doon fay.
Waaw, dañ ko war a yokkal.
Maanaam
Ndax fii tubaab yi ñu daan jël daawuñu qualifié, daawuñu fi sax aw si.
20 lañ doon wax sax, waaye dafa mel ni ci li mu wax dem ne fa naa 30 la wax lañ ko doon fay.
Nañ ko fay xaalisam te bàyyi ko. Sénégal yi mere wuñ ko. Ñoom ñii di fédération bi la ñu mere. Waaw, ndax li leen di tuumaal lépp.
Waaw, mais nee na fédération bi dina ci jël ay responsabilités.
Du moom dikk na si ndaw si, ndaw sañ fa doon dañ fa sukkar bi sa biir hôtel ba. Dikk na si.
Ay Assane.
Déet, ñoom ñoo ko wax ne nee na ñoom ñu ngi naan kii laak du kii, kii toggkat baak sukkar bi dikk na si. Yooyu yëpp da si waroon dikk indi si ay leeral, joxe hélas.
Nga ne suñu borom da ko
Da ko ubbi. Ubbi na ko de, Yàlla dogal mu dugg trésor ubbeeku.
Ñu ngi nuyu diaspora, kii géwélu diaspora, borom ku doon tëdd muy dox, xaw ma lan sàngul. Démb benn waaye ko laaj. Ni ko noo fas yéene defaree sa àdduna, mu ni sama papa yóbbu màkk, sama dund, sama lépp maa ngi ko wékk ci wax lu baax ku baax.
Waaw, dëgg de.
Wax lu baax ku baax.
Ku baax, waaw. Nee na li mu fas yéene def ci àddunaam yëpp, wax lu baax Ah.
Ku baax la koy wax la ko yor. Wax lu baax ku yor.
Non, ku baax alaaj.
Wax ku baax ku yor la la
ku yor la.
De barke Alxuraan ku baax la.
Waaw, ma ne ku baax, ma ne dafa juum.
Wax ku baax ku yor.
Parce que am na chaque jour mu romb ñu baax.
Mais Alaaji, lan Alaaji tax ngeen mën a critiquer?
Ah, déet,
wax lu baax ku baax.
Xam nga dama lay wax rek.
Waaye dañu ko loo fas yéene defee lii, mu ne ko wax lu baax ku baax.
Waaw, déet, ku yor.
Ku yor la war a wax.
Ku yor.
Ndax ku baax mën nga ko wax te du la jox.
Parce que Am na ñoo xamante ne bi romb nañu baax te du leen wax lu
Waaw Alaaji, c'est bon, loolu du sujet.
Wax ku baax la ku yor.
Yéen sama waa ji ngeen bëgg a sànni xeer diaspora, géwélu diaspora, ñu ngi koy nuyu baax. Léegi yow Alaaji, fédération bi démb génn nañ.
Waaw.
Ablaye Fall miinuñu ko woon ci jëmmam muy wax, waaye démb defe naa am na benn temps bu yaat expliqué na. Dama lay bàyyi nga ñëw ci li mu jël daanaka xëpp ko Pape Thiaw. Nee na nag dinañ jël seen responsabilité.
Waaw, noppi de moo gënoon moom mu wax, parce que waxam ji dafa tënk boppam ci yu baree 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 bare. Maanaam xam nga am na ñoo xamante ne bi sunu borom bindeewu leen wax. Moom sax wax dëgg fa Yàlla waxam dese naa leer, mënoon naa noppi rek. Waaye génn na essayer pour jéem a wax, mais ci biir waxam ji da ngay gis ni li ñu wax, li nit ñi doon wax sax, am na ci lu bari loo xamante ni bi dëgg la, parce que dañ ne Ablaye Fall daanaka turu président la rek, waaye du leen ci yëf yi. Waaw.
Lu tax?
Billaay. Maanaam moom dañ naan ko président Ablaye Fall, waaye yëgut sax li xew. Moom moo ñëw confirmer ne yëgut dara lu xew. Moom nee na classement sax ci terrain bi la koy yëgee. Classement bi ñuy teg bi war a football, nee na ci terrain bi la koy yëgee.
Ñoom moom si bokk Ñoo ko njëkk a yëg.
Loolu est-ce que du photo entraîneur bi?
Déet, entraîneur bi est-ce que amul ku mu yëgal? Xam nga dañ la wax ne la tout puissant secrétaire kii nu mu tuddati, Ablaye Sow.
Waaw, Ablaye Sow, waaw.
Nee nañ moom mooy ki nga xamante ni kii moom mooy yëf yi. Moom mii Ablaye Fall mii day wëndeelu rek nii di dem.
Mooy yëg lépp. Ablaye Sow gën a kii.
Waaw.
Ablaye Sow yor lépp di, loolu la gaa yëpp wax di.
Ah, te kii mooy fédération bi.
Ah.
Président
Tur bi waaye doxalut. Maanaam Ablaye Sow dafa fexe bañ fal Ablaye Fall.
Muy financé.
Yaa ngi dégg, léegi moom moo nekk ci ginnaaw di doxal yëpp. Loolu mooy li nga xam ne moom la gaa yëpp wax. Boo seetee ci média africain yeeg tout le monde, dañ lay wax décision yoo xamante ni bii ñëpp xam nañ ni Ablaye Sow moo yore yëf yi. Mais Ablaye Fall mi mii mu wax nii, xam nga yow nga ñëw en tant que président fédération nga ne maag ñëpp ay yëgandoo yëf yi. Maag moom ñooy yëgandoo yëf yi. Man mi nekk fii.
Mën naa bañ a nekk fotam de Alaaji, mën naa war a nekk ci ñi ko war a yëgal. Pourtant mooy li ma la
Nee na sax dem na ba ci néeg Pape Thiaw naan ko Pape.
Alaaji.
Affaire yi ni muy demee di warta dem.
Alaaji, nii la ko waxee.
Wóor na Yàlla.
Alaaji, nii la ko waxee.
Non, c'est que waa ji démb dama gis ma ne waa kii ku ko xelal mu génn. Kan moo ko xelal mu génn quoi? Man moo ma jaaxal.
Léegi bul tàgg léegi bi mu nee ci néeg bi, lu mu ko wax?
Ma ko Pape, affaire yi war na demee nii parce que man yu ci bari du ma ko yëg.
Te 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 te.
Loolu doy na waar de.
Yaa ngi dégg.
Te mooy président bi.
Mooy président bi.
Te du yëg.
Moom ki daa waroon a convoqué Pape Thiaw.
Du déglu nga ki nga xam ni mooy Ablaye Sow bi muy wax. Mais da ngay xam ni Ablaye Sow.
Xam na ko.
Moom.
Am na info.
Yii waa am na info, xam naa da ko dul woon informé moom. Te xam naa nag foofu lañ ko waroon, moom dafa bëggoon Pape Thiaw di ko informé. Comme ni muy informé Ablaye Sow. Léegi du dem ci Ablaye Sow ne ko man maa kii nañ may informé.
Dee ma informé.
Vraiment.
Ah.
Ablaye Sow da ko
Waaye léegi yow loo xamante ne bi ci terrain ba nga koy yëgee naan ku ñuy teg tey gars yi.
Ah.
Ñu ne la xoolal rek gars yi, léegi ñu ñëw mu ñëwee nga xool après léegi ngay dem di ba ci néeg Pape Thiaw pour lijjanti ji ñan lañ war a teg suba naan ko Pape yëf yi war a demee nii.
Daa kay di sama sëriñ rek waaye kon.
Du Alaaji, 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 wax dëgg Yàlla Alaaji, yéen da ngeen a bëgg a dogale Ablaye
Sacrifié bi ñu ko sacrifié, génn gi mu génn encore.
Génn, warutoon a génn.
Sacrifié bi ñu ko sacrifié parce que xibaar bi ñu ko jox nii mu ñëw teg médecin bi di nga ñëw ci médecin bi.
Waaw, dinaa ci ñëw.
Li mu ci wax noonu yëpp xam nga ni loolu ay xibaar yi lu ñu ko jox jàppoon na ni xibaar yi noonu.
Kon Ablaye noppee gënoon ci moom.
Noppee gën ci moom.
Ok.
Yaa ngi dégg? Parce que lii mu génn ni boppam la ñëw sacrifié ci penc bi. Tey sooy Pape Thiaw dañ ko tooj.
Pape Thiaw.
Waaw, parce que Pape Thiaw lii lépp nan nga koy defee di indi résultat? Lii yëpp nga daj ko ba noppi di indi résultat.
Jàmbaar la de fii mu àgg sax.
Noo mën a indi résultat? Yow sa contrat signé luñ la ko. Yow la nga def waxante woon ak ñoom def nga ko.
Sa avantage.
Yow li nga xamante ni bi ñoom moom lañ waxante ak yow. Ñu lay wër-wërloo. Ah, tey fédération balaa mu doon mën a taxaw moom di am lu mu wax, dafa war a wax ne wàccoon nañu Pape Thiaw sur tous les plans. Avant ñuy dem mi ngi ci condition yu extraordinaire parce que xam nañ ni dañoo jëm mondial. Am na coow yoo xam ni bugguñu koo dégg. Donc moo tax dañoo jël sunu matukaay yépp ci Pape Thiaw. Daal di ne ñun jël nañ matukaay yépp ci fi nga xamante ni fi fa lañ nekkoon. Hôtel yañ jëloon, comprendre nga?
Oui.
Pour joueurs yi nekk ci condition yu extraordinaire nga xamante ni bi dara du leen sonal. Yooyu yépp dañoo échec. Jëloo matukaay yi wat ci sa entraîneur. Say joueurs ñi ngi ci wër ci mbedd mi di wëndeelu. Ah, nekk ci ay difficulté. Loolu yépp nga échoué ci ba noppi bëgg am résultat bu baax. Lii doo nga mën a am, yow waroo woon a génn sax. Waaw, léegi nag yow nga ñëw bëgg a jël yëf yi ne nañ ko jiiñ Pape Thiaw. Lépp nañ ko si parce que sénégalais yi mere nañ ko, parce que sénégalais yi moom lañu moo def li moo def li léegi nañ leen profito problème yëpp ñu ne ko yow.
Ah, pour ñoom buñ ko jiiñee ñu jàppale leen.
Far Sénégal yi wëlbati ko bëggaat Pape Thiaw.
Waaw, Xam nga ñoom Xam nga
Gis nga sunu borom li muy def. Moom muy chargé Pape Thiaw di chargé Pape Thiaw ba glissé ca médecin ba.
Waaw, merci.
Wëlbati ko ca guddi ko ñoom ñëpp ñu demaat di tuub naan ñi ngi jéggalu de parce que médecin bi li ñu wax noonu waruñu ko.
Yow bul glissé yow. Alaaj, bul Alaaj, bul glissé yow.
Quand même. Kenn musul gis lu ni mel.
Waaw, alaaj, bul glissé.
Pape Thiaw de gars yi méreetuñ ko sax. Ni
Non, kenn mereetu ko. Kenn mereetu ko.
Ñoo xam dañoo lire réseaux sociaux yi. Gis ñëpp di dal ci Pape Thiaw.
Ñu ne nañ ko sëf.
Waaw, ñu ne fii nooy na. Fii nooy
naan booy sëf leen ko ko.
Fii nooy na, waaw.
Waaw.
Bu ñu war a génn défendre lépp, défendre lépp ni Yàllaa dogal.
ko nangu.
Mu jeex.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesere.